Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Salaamaaleykum chers internautes, yéen ñi taamu seen Baolcom ngir di fi jëlee ay xibaar ak di fi am lii di actualité buzz et people. Ñu ngi leen di nuyu, di leen dalalaat ci seen beneen numéro actualité buzz people. Dëkk bi yëngu na, lu ko yëngal nag bëri na ay dossiers yoo xamante ne ñi ngi def la une de l'actualité. Ñu koy commencé ak dossier bu Doro Gueye mi nga xam ne actuellement mi ngi ay jafe-jafe ak justice. Li ko waral nag moo di benn chèque bu 1 million, bu 1 milliard boog 200, 1 milliard 200 millions boo xamante ne moom la bindoon ci ay problème ak ay nit. Ñu bëri nag jàpp nañ ne problème boobu noonu c'est politique, mais c'est pas politique. Moom la ak digganteem ak yeneen civil yu sénégalais yoo xamante ne ñoom ñoo ko séqoon ci ay problème mu terrain yu ñu leen doon lotisel, ñu waroon ko jënd ak jaay seen diggante foofu ca aéroport Léopold Sédar Senghor. Ginnaaw bi jafe-jafe yi amee, bi ñu ko porté plainte nag, beneen coow daf cee judduwaat, mu di jabaram di Clara ak Racky Aïdara mi nga xamante ne mi jur na coow lu bëri. Ñenn ñi jàpp nañ ne moom Racky Aïdara takk suuf lañ ko takk, bien que nag moom Racky génn na démentir na information boobu, xam ne du takk suuf, parce que bu doon takk suuf ay fameem, ay waa këram du ñu yëg takk gi. Beneen coow bi ci amaat tamit bokk na ci biñ leen convoqué ca section de recherche, moom Clara ak Racky Aïdara daje nañ fa, dañ doon xeex am xeexuñu. Ñu bëri ñu ko fekkee woon nag wax nañ ne jot nañ faa saagante, moom Clara ak Racky jot nañ faa jàppante tamit, mu di xeex boo xamante ne demeewul noonu. Racky Aïdara moom bi mu génnee weddi na information boobu, xam ne ñoom ñaar xeexuñu. Loolu nag mooy information bi soxal dossier Clara ak Doro Gueye ak Racky Aïdara. Beneen information buy perturbé fi mu ne nii nag, Sénégal yëpp di ko waxtaanee, moo di coow Lac de Guiers numéro 2. Moom it dañ koo teg loxo parce que ay problème mu visa la, ay nit yoo xamante ne dane woon leen mën na leen a utal ay visa. Loolu nag mu doon ay escroquerie yoo xamante ne moom lañ ko porté plainte, ba tax na fi mu ne nii Lac de Guiers mi ngi ci loxo yoon, ñu ngi koy laaj luy tolloog 59 millions de nos francs CFA yoo xamante ne nag ñu bëri ci ay sénégalais ñu ngi tàmbalee di cotiser ngir jàppale ko ci lu mel noonu. Ku ci mel ne Sadio Mané, l'international sénégalais, yëkkati na luy tolloog 10 millions de francs CFA jaarale ko ci benn association pour dooleel Lac de Guiers numéro 2 mu mën a génn. Mais aussi Père Bécaye Mbaye, en tant que communicateur, en tant que reporter, en tant que nitu làmb, moom it dem na ci ay nitam, lijjanti na foofu luy tolloog ci 20 millions de francs CFA ngir dooleelee ko Lac de Guiers. Actuellement mi ngi toll ci 35 millions yoo xamante ne ñoom daan nañ koy cotiser pour dimbalee ko Lac de Guiers, justice mën koo bàyyi mu delluwaat ci këram. Beneen information actualité buzz people bu soxal nag Momo Dieng, ñu nemmeeku fan yi nag ne kii di sëriñu nandi tey génn na joxe benn information bu doy waar ci diggante Momo Dieng, le chanteur de Rufisque, avec sa femme. Muy xam ne fi mu ne nii sëy ba tas na. Li waral sëy bi tas nag moom moo di Momo Dieng dafa beddi woon jabar ji, dem di ànd ak ay yeneen jigéen. Jabar ji soutenir woon na ko ci ay période yu difficile, ay période yoo xamante ne Momo Dieng dafa soxla woon lu ci mel ne micro or bi nga xamante ne moom Momo Dieng moo ko yor di ci way. Micro boobu noonu aussi sëriñu naan di tey di Cissé xam na ne jabaram jooju moom moo ko jëndal. Ba fi mu ne nii nag sëy bi tas na ginnaaw ay problème yoo xamante ne am na ci seen diggante ñoom ñaar. Beneen problème boo xamante ne nag mi ngi secoué toile bi moo di l'internationale sénégalaise mu di Yacine Diop mi nga xamante ne moom basketteuse. Yacine nag fan yi génn na ci émission Confidence wax benn information bu doy waar mu soxal afro basket bi passé. Yacine di xam ne affaire maraboutage moom moo ko jàppoon. Maraboutage yi nag demoon na ba nga xamante ne bu toogee biir këram daawul sawar sax pour dem entraînement. Bu forcé ba dem entraînement wala mu dem ci biir terrain bi, buñ ko laajee wala ñu jox ko bal bi sax du xam dafa war a bondeel, dafa war a sànni wala dafa war a def dara, du xam lu mu war a def ci terrain bi. Après la ko benn xaritam xamal ne ko nag tu es atteint mystiquement. Ginnaaw bi ci la demee yaayam, ñu demee ci yaayam expliqué ko yaayam, ci la ko yóbboo ci maaman. Ba fi mu nekk nii nag jindi nañ lu bëri loo xamante ne ay maraboutage la, mu di ay sacrifice yoo xamante ne moom lañ defoon ci yaramam, moom Yacine Diop di joueuse basket bu Sénégal boobu noonu nga xamante ne international la. Ni muy basketé équipe nationale noonu lay basketé foofu noonu ca bitim réew. Beneen information bi secoué toile yi nag moom lañ koy tëjee ak le général Kandé. Actuellement nag ku nekk mi ngi ciy wax ci problème mu général Kandé. Ñii ñi ngi naan sanction la moo tax ñu daal di jël général tabbu ko mu doon aide attaché militaire bokk ci ambassade bu Sénégal ba nekk ca Inde di New Delhi. Ñu bëri jàpp nañ ne nag mbiru sanction la. Moom général Kandé ñu bëri ràññatle ko ci activités yi nga xam ne doon na ko amal diggante atum 2019 jàpp atum 2021, surtout ci Bagage yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon foofu noonu ca diwaanu Casamance, mu soxal ay base ay rebelle yoo xam ne ña nga fa ci ay quelques jours, mu daal di koy neutraliser ba tax Sénégal yëpp ràññetle woon ko. Bu mu fa jógee nag, moom coow la moom moo di Bassirou Diomaye di njiital réewum Sénégal bu bees, daf ko daal di tabb ngir mu doon ki nga xamante ne nag moom mooy dem doon aide militaire foofu noonu ca diwaanu New Delhi. Ñu bëri jàpp ne nag loolu daf koo tuutal, ndaxte garaatam bu ñu wàccee la, ndax bulet ci Sénégal benn général ñu daal di koy tabb yóbbu ko ci poste bu mel noonu, dafay mel ne kon ku ñu wàññi ay ndombo tànkam la. Waaye it beneen information boo xamante ne soxal na ko moom général Kandé ci nguurug njiital réew mi fi woon di Macky Sall, moom moo nekkoon aide de camp bu Macky Sall. Waaye it bulet ci moom mu doon ab capitaine boo xamante ne dañ koo jëlee directement mu doon aide de camp, daal di koy tabb mu doon général. Bulet Sénégal tamit benn aide de camp doon ab général armée. Kon mu doon ñaari information yoo xamante ne laal na ko ci ñaari supposé injustice yu dal ci kawam. Bi ci njëkk nag mooy dañ ko rétrogradé, maanaam dañoo wàcce ay garaatam ci nguuru Jomaay. Waaye it nag beneen moom moo ci am, dañoo yokkoon garaatam ci loo xamante ne jaarul yoon ci at mi la weesu avec njiital réew mi fi nekkoon di Macky Sall. Moom it nag bulet mu doon aide de camp boo xamante ne dañ ko tabb directement mu doon général. Kon bu ñu wàccee fii nii garaatam, yógaloon nañ ko ci anam yoo xamante ne normalul. Coow li bëri na ci nag, waaye ce qui est sûr mooy constitution bu Sénégal, article 44 ak article 45 may na le président de la République ngir mu tànn nit ku nekk, moo xam muy civil, moo xam muy militaire, daal di koy tànn yóbbu ko ngir mu teewal le pays ci ambassade bu ko neex, mu teewal le pays aussi ci poste boo xamante ne neex na ko. Bien que nag ñu bëri jàpp nañ ne coow loolu noonu mbirum sanction la, ndax jege gi mu jege woon jiital réew mi fi woon mu di Macky Sall. Waaye it song yi nga xam ne songoon na ko base rebelle nekk ca Casamance, mu doon coow loo xamante ne bëri woon na lool. Mbokk yi, loolu moo nekkoon actualité yi nga xam ne ñoom ñoo gën a fës ci biir semaine bi si seen Baolcom. Di leen wax rek ngeen di abonné, di partager lépp lu leen raw rek ci information wala lépp lu ngeen soxla ci information buzz, people ak lu muy mën di doon, fii lañ leen koy tojalee, leeralal leen ko naññe ba ngeen jot si, du am benn jeexi jaaxa. Di leen jaajëfal, di leen dig daje ci beneen numéro.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.